Ngeen jëf mbokki réew mi, mbokki internet, mbokk yi bàyyi xel MPROD TV. Mbokk yi, tey ñu ngi diwaanu Touba seet si nga xamante ne mooy Serigne Yadaly Ndiaye. Ñoo war a waxtaanee yu bëree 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 bëri yu xew ci réew mi, xeex yi, saagante yi, waxante lu ñaaw li. Dëkk bi yaakaar naa tàng na. Lii bokk na ci li gën a yokk tax ñu ñëw Touba ngir war a waxtaanee yi xew ci dëkk bi. Sëñ bi, dañ lay bàyyi nga nuyoog askan wi, ñu soog a dugg ci waxtaan wi.
Waaw, maa ngi lay nuyu bu baax, waaye tey nuyoo bi duñ ko gàtt, duñ ko guddal, lu ñuy gàttal lay doon, ndax ay ndaw lañ dëkk ci réew mi di ay nitu xam-xam. Yàlla suñu borom dogal ñu dégg loo xamante ni lu ñu naqari la ci ki nga xamante ni mooy député bii di Cheikh Tidiane Gadio. Maa ngi mettitlu kàddu yi mu yëkkati Assemblée nationale, wax ci waxu terrorisme ba tudd xabru Serigne Touba. Loolu de maa ngi koy mettitlu man en tant que sénégalais, en tant que jullit, en tant que taalibi Serigne Touba. Wax ju ëpp la, waru ko woon a wax, te wax na loo xamante nii it du lu mu war a wax, te moom mi ko wax it war naa xoolaat li mu wax bu baax, te na moytu bu baax a baax it, ndax Serigne Touba du moroom. Serigne Touba du koo xamante ne nii ak maam Limaamu Laay ay góor yàlla lan lu bay seen waar ba seen waar jeex ñu dem tëdd di dallu. Ñooñu kenn waru leen a wax ay wax yoo xamante ni di leen tudd, di tudd ay terroriste naan bu ñëwoon Sénégal mën na noo attaquer seeni barab wala mën na noo def lii. Waaw, ndax ku mel ne moom bu taxawee di wax war naa mën a sóoraale ni li muy wax am na ñu koy bàyyi xel, te amaana ñiy def ñaawteef yooyu ñi ngi dugg ci ay dëkk di dal ci yeneen barab yu dul ay xabru. Am na ñuy dem ci ay hôtel, am na ñuy dem ci leneen ak leneen. Lu tax tuddul ay hôtel, tuddul leneen ak leen, di tudd ay xabru? En tant que jullit, man loolu maa ngi koy metti lu. Maa ngi lay fay di nuyu ñuy seetaan ñëpp. Salaamaaleykum.
Mbokk yi, dégg ngeen li nga xamante ni moom la sëriñ bi ubbee. Yaakaar naa li xew assemblée ñëpp gis nañ ko. Coow la, xeex ba, raj raj loolu ba, kii naan maa la dóor, kii naan da ngaa kaawoo, te loolu ci làmb lañ ko xamoon. Danañ ci ñëw, waaye laata loolu dama bëgg sëñ bi ñu waxtaan ci gàllaaj gi nga xamante ni moom mooy gàllaaju poqet. Bu ñu nee poqet, léeg-léeg commerçant yi dañ koy utiliser, waaye bu ñu nee poqet, léeg-léeg géwél yi dañ koy utiliser, waaye bu ñu nee poqet, léeg-léeg étudiants yi. Poqet bi ci gën mooy xëccoo. Ñu dégg ne Yàlla may na la xeetu gàllaaj goo xamante ni muy gàllaaju xëccoo, nga xamante ni lépp looy xëccoo rek da nga ciy réussir. Ma bëgg nga ànd ci ay leeral ñu soog a dugg ci waxtaan wi.
Waa, jërëjëf. Dégg maa ngi lay wax ne la ñaan lu am la, waaye léegi daanaka booy xool damay bëgg sax di éviter di wax ci ay wàllu yenn xam-xam yi, ndax Yàlla xam ne damay gis ñu koy fowe, ñuy fowe xam-xam, te xam-xam du lu ñuy fowe, xam-xam du caaxaan. Boo gisee léegi nit ñi di génn di ñëw fii di wax, léegi waxkat yi dem na noo dem a dem a dem dem ba kenn xamatul kan la ak fan la. Da ngay dégg ku toog ne man kat dinaa liggéey luy fal nit, waaye ci kaw bàmmeel lay toog. Wax ju rëy a ngi noonu. Nga dégg nit ku ne man kat dinaa liggéey ndomb goo xamante ni luy fale la, waaye da nga koy suul si armeel 3 fan. Ñooñu ñi ngi fowe xam-xam, te xam-xam du lu ñuy fowe. Ku si man waxal, ndax baatin mooy lu nëbbu. Suñ demee ba la nëbbu ñu commencé di ko feeñal, wala buñ demee ba la nga xamante ni luy léegi yow mi nga xamante ni yaay yëkkati nit ki ba pare toog ci ab bàmmeel, nit ku wàcc liggéey ka ngay yëkkati ak yow ma koy yëkkati, yéen ñëpp ngeen war a dugg si biir suuf. Est-ce que waroo sóoraale loolu? Liggéey wala xaalis ak lu mën a doon waru laa mën a jaral nga toog ci kaw bàmmeel di def lu yëkkati nit mbaa luy wàcce nit. Nanu bàyyi xam-xam yi ñuy fawe, nan bàyyi xam-xam yi ñuy fawe, nan bàyyi waxante lu ñaaw yi nga xamante ni ñoo ngi koy wax ci internet bi, te ñi koy wax ne ay sëriñ lan, ñi koy wax ne ay maaman lan. Xam-xam lu am la, luy fal am na, luy folli am na, waaye nii ñu koy waxee kenn mënu see jaar ba fal nit, kenn mënu see jaar ba folli nit. Loolu moom lu wér la.
Sëñ bi, ñu ñëw ci gàllaaju xëccoo ba tey. Xëccoo nekk na secret boo xamante ni bëgg naa nga leeral ci askan wi xam, parce que ñi xam Serigne Yadaly Ndiaye, Yàlla daf ko may ci wàllum xëccoo. Kon ñenn ñi bëgg naa ñu dégg fi nga xamante ni fi ngay jaar ak wàllum xëccoo muy poqet.
Waaw, bu dee ñaar ñi nga xamante ni dañuy wut la te bëgg a am, am na lees leen di liggéeyal ci alxuraan ak sunguf ak reen. Ndax lépp loo xamante ni man maa ngi koy liggéeyal nit, lu jëm ci wàllu lu koy yëkkati, lu jëm ci wàllu lu koy ubbi, lu koy aar ak luy tax li muy yor di toog ci loxoom, dama koy liggéey ci alxuraan, dama koy liggéey ci sunguf ak reen. Ndax nit ki mënoo ne da ngaa am xam-xam te xamoo garab fan lay dénkaane ay reenam, xamoo garab ban bii dund lan la man, xamoo bii faatu lan la man, xamoo cosaanu garab, xamoo li nga xamante nii mooy garab fa mu dëkk ak fa mu cosaanoo. Ndax garab fii, garab boo tudd am na luy baasam, am na luy cosaanam. Su fekkee xam nga ko, maîtriser nga ko, nga am turu nit ki war koo liggéeyal lu ko lu loo xam ne mooy waral buy xëccoog nit mu mën a koo wuyu si, dafay jar nga xam yooyu.
Xam la ngay boole, xam yan saar ci alxuraan ngay jël, xam lan nga koy booleel. Waaye si kàttanu Yàlla ak mbaaxam dañ siy def ay ñaan yu wér. Ki nga xamante ni dafa bëgg ak ubbeeku, wala ki nga xam ne day xëccoo te bëgg am, si kàttanu Yàlla ak mbaaxam lu wér lan lay liggéeyal loo xamante ni boo ko jëfandikoo, incha Allahu sa aajo faju.
Sëñ bi, dana am loo xamante ni dinaa la ko laaj, muy wàllum xob, waaye wàllum feebar, waaye wàllum reen. Tawat yi ci dëkk bi bëri na, li dal nit ñi bëri na, mais ñu dégg ne bëri na tawat yoo xamante ni hôpital mënu ci dara, te Yàlla suñu Borom daf la cee may, ba tax na fu ne la nit di jóge di ñëw sa kër Touba di fi def si li nga xamante ni moom mooy wàllum consultation, waaye wàllum faj. Ndax mën nga ñoo limal ay quelques jàngoro yoo xamante ni jàngoro yu raar la te Sëñ Daly Ndiaye da koy faj?
Waaye yin siy faj bari na. Xam nga, man du may faj tawat yépp ndax du ma maaman. Am na si tawat yoo xam ne dañ ciy ñaan Yàlla jox nit ki garab yi nga xamante nii moo koy saafara. Am na si yoo xam ne du samay mbir. Man du ma faj hépatique A, du ma faj hépatique B. Jabet bi am góom wala mu def maanaam ñu dagg sa benn baaraam wala sa benn cër, man mënuma koo faj. Li may faj ci wàllu fajum cosaan mooy ki nga xamante ni dafa amee jàngoroy ndoxum siti, yaram wi di diis, di tàng, di tàyyel, di def ay picc wala ay taas, wala muy jàpp ay weyam muy ñuul, xarante baaraamam di xar wala ay óomam di xar, yaram wi di tàng, léeg-léegi mu koy def mettitu bopp, wala léeg-léegi mu koy def nopp yu xesan, wala bët yuy lëndëm di xesan, wala bëñ buy metti fu mu toll, wala soj mu dul wér, wala nga gis kom jàpp dem ba jural ko hémorroïde, yaram wi di diis, di tàyyel, di jàpp ndiggam muy metti, di yéeg, di jàpp yaxu digg ginnaaw gi muy seere, du yàgg ak njàpp, buy dem toilette lu wow mooy génn, wala bu lekkee day yeex a rees. Mën naa nekk ci biir, mën naa nekk ci biti, dañ koy faj, dañ koy traité ba mu dañ si kàttanu Yàlla. Wala ki nga xamante ni dafa am néew kàttan ci wàllu sëy, nga xam ne dafa amee soxna, bu àndeek moom di gaaw a noppi, wala su àndeek moom benn yoon du mën a àndaat ak moom. Wala ki nga xamante ne nii néew doole daf koo def awra wuy tuuti di dellu ba mel ne bu xale, wala su jógee di gaaw wàcc. Wala ki nga xamante ni dafa tële. Ba tey foofu dama fiy taxaw, ndax man dégg naa sëriñ bu ne ku la wax ne tële bii bi nga xam ne nit da koo judduwaale mën na koo faj, day fen. Pourtant loolu erreur la, ndax Yàlla suñ Boroom lépp lu la nit ki ne moo wax ne lépp lu la nit ki ne peeg naa ko, bala nga koo weddi bàyyil ba gis. Bu dee xam-xam la ñuy waxee, man ki nga xamante ni moo judduwaale tële, bu ñëwee dama koy faj gratuite. May naa leen ñaar ba ñett ñoo xam ne buñ ko amee nan ma indil.
Ku judduwaale tële, sëñ bi?
Ku ko judduwaale bu ñëwee, Yàlla xam ne ci Faatiha laa koy faj. Su dee ci sunguf ak reen, amul lu si mën a faj tële. Buñ jàpp ne nag lu nit ki mënul rek kenn mënu ko, loolu erreur la. Boo gisee léeg-léegi ma tey xam man musumay wax di wax ci di dal ci sëriñ si, waaye léeg-léeg dama siy gis ñoo xamante ni waxeewun xam-xam, dañuy waxee mbañeel, di waxee pour xam nga bu fekkee ki nga xamante ni da ngay liggéey mbir, Yàlla dogal maanaam nga am si xam-xam, yemal sa la nga man te bañ a tooñ kenn. Waaye léegi tooñante bi sax ñun suñ biir dafa bari. Bu yàggul gis naa benn sëriñ bu ñuy wax Ablaye Diop Xaas am kum jël en charge ne da koy faj. Waaye ki nga xamante ni sénégalais la, gis moroomu jullitam boo xam ne dafa tawat sonn lool, mu ne kii dinaa ko faj, xelam commencé dal, xelu ay mbokkam commencé dal. Yow nga ne sëriñ nga taxaw ne kii du wér, foo ko teg? Mais soo amul xam-xamu faj ko, bàyyi. Wala su fekkente ni xam nga lu ko mën a faj, waaw, bul am rëyug dem fe moom, mbaa nga woo ko ne ko: "Ah sëñ bi, man kat mën naa see dolli nangam ak nangam." Kooku du seen moroom, liggéeykat la te li muy def mën na ko. Moom ak sëñ Medoune Sey borom tawféex yàgg nañ fi di def lu wér lu wóor loo xamante ni wax gi ma koy wax xam naa munu leen a yokk dara, waaye man it mënumaa wàññi dara, waaw.
Mbokk yi, dégg ngeen li nga xamante ni sëñ Daly Ndiaye waxtaanee na ko ci mbir mi. Numéro téléphone sëriñ bi moo nekk noonu ci suufu écran bi di daw. Sëñ bi, dañuy ñëw ci wàllum istixaar ak seet. Ñenn ñi dañ naan ma damay istixaarlu, ñenn ñi naan ma damay seetlu. Ñaar yooyu dafa wuute wala benn wuute la? Dinaa ne waxoon naa ne su ma dikkee naa ci waxtaan ak sëriñ bi ngir ñenn ñi xamul mu leer ci seen bopp bi, seet ak listixaar.
Waaw, xam nga seet ci tëni lañ koy def, wala yi yenn tappalekat yi di def ne la fatool sa loxo, nga xamante ni nii mënuñu cee xam dara. Seet ci loxo nag lu wér la, ramlu lu wér la. Waaye bu dee maanaam wàllu petaaw, loolu lan naan gisaane, am ñu naan ko seet. Mi ngi mel ne ki naan rab ak jinne. Waaw, foofu bëgg naa ñu ñëw fa. Waaye seet lu am la, listixaar lu am la, waaye man du may seet, listixaar laay def. Listixaar bu wér laay def. Ki nga xamante nii moo bëgg seet aw yoonam, mbaa mu seet ci wàllu soxnaam, mbaa mu seet ci wàllu dëkkuwaayam, mbaa mu seet ci àddunaam li nga xamante ni moom la si war a téye, wala lim si yàqule lan moo ko teg.
Nanuy seetit diggante yi balaa ñuy dugg ci sëy. Nañuy seetit kër yi balaa ñuy sanc. Nañuy seetit yoon yi balaa ñuy tukki. Di nga gis ci misaal ku tukki du am at la mu bëgg lépp mu am ko. Gis ku tukki am 10 at mbaa lu ko jege du am dara. Ca bis ya la ak ca waaj ya. Yoon da nga koy xool. Su fekkente ni yow mi dem ba àgg nag te xooloo saw yoon, dëppaatal. Bu dëppaat gi nag du caagante ni nga daggaat biyee ñëw. Wool ku la doy mu listixaaral la, defal la ay mbir yu wér yu wóor, paa ni ko ñenn ñi di defe. Ndax léegi dégg naa sax ñoo xam ne dañuy laaj sarax, buñ leen ko joxee ñu saraxoo ko mbaa ñu am yeneen ñun si def. Bari na. Man sëñ daal yi maa fii sëriñ bi nga xam ne man maa lay laaj sarax nga jox ma ko, ma dem bu dee lu ma la war a jëndal dama lay woo appel vidéo nga may gis ma lay gis. Ma koy jënd ngay gis. Su dee lu nu war a defar dama lay woo appel vidéo di ko defar. Amul photo, amul dara. Bëri na yoo xamante ni man boo gisee tey ma waxee ni xam naa dina la xaw a bett mbaa mu xaw a bett ñu bari. Maa ngi si sax jéggalu suñ yenn soppe yi ak suñ yenn nit ñi. Luñ dégg nit wax ko it après man jéggale naa ñëpp. Dégg naa nag ñuy toog sëriñ buy toog ne day korte nit, xaw ma day def nit, waaye man yooyu du ma si fekk. Yooyu du ma si fekk de. Yàlla xam ne yooyu du ma si fekk. Gàllaaj nag day ànd ak yar ak teggin.
Sëñ bi, danañ ñëw tamit ci Assemblée nationale parce que tamit sénégalais nga te ci réew mi nga bokk. Bëri na yuy xew ci dëkk bi, des fois da nga génn di ci wax li nga xamante ni mooy sa idée. Nga gis ne mbëri lañ daan fay xaalis ñu taxaw biir arène nationale di dóorante. Assemblée ñu gis ay mag seeni doom di leen seetaan, seeni jarbaat, seeni jabar di leen seetaan, kii naan maa kaaw sa morom, kii naan toj naa bët bi, kii naan nangam sangam naa. Ana loo ci mën a wax sénégalais yi mu leer ci seen bopp yi?
Waaw, xam nga boo xoolee sax da ngay xaw a am kersa. Ndax ñi yàgg tukki wala ñuy yàgg bàyyi xel ci yenn réew yi, li am fii, fii rek nga koy gis. Fii ngay taxaw gis ay mag yi jëmm, ay mukallaf di saagante ay ndey, di dóorante ay arrêt, kii naan dama koo dóor mu daanu, kii naan dama koo kaaw, kii naan dama koo def lii. Waaye xeex bi du loolu. Suñuy xeex nan xeexante ci gën a bëgg sa réew. Am na si nag ay député yoo xamante ni ñi ngi def seen liggéey ni mu waree. Waaye maa ngi lay waatal ci Yàlla ne la bëri na si ñoom ñoo xamante ni li ñuy woote woo ak li ñuy mbubboo ak li ne si ñoom du benn. Sénégal nan moytu ci ñenn ñi laa koy sañ wax, ci mbëri làmb yi wala ci député yi, bu nekku dàq war ñu ne politicien la, wala ñu ne artiste, wala ñu ne mbër. Loolu boo déggee ñu koy wax comme ñu mel ne ñun ñi ciy jëflanteeg ñu bari. Ndax bu yàggul dara nit jóge na benn mairie, jóge na ci dëkk bu siiw koo xamante ni xëy na du ma tudd turam ndax suturaal ko. Waaye fi may wax ni ki nga xamante ni ci wàllu football bokk na ci ñi ci gën a siiw fii Sénégal, dëkkam la jóge. Ñëw fekk ma sama kër ndàngal ma, jële ma fa, ma yóbbu ko sama kër Touba. Mu def fa 2 fan, la ma waxoon defu si dara. Maa ngi lay wax ne la jéggal naa la, jéggal naa la si xol bu sedd guy, du ma la si topp dara.
Waaw. Jëflante ak moom?
Déedéet, du ma jëflante ak moom. Waaye mi dina ñëwaat incha allahu rabbi. Li may wax nag du ay caaxaan. Mën naa laa wan photo yi ndax man sama kër mënoo faa dugg ba génn te kenn du la gis. Bu dee sama kër Touba la. Fii la ma jëlee sama kër ndàngal ma yóbbu ma ba sama biir kër Touba, ma téye ko fa def si moom 2 fan, ñi am na fa 2 fan. Lu ne defal naa ko. Wor yu métti yi ma wor, mais du ma ko topp ci dara, jéggal naa ko. Barke alxuraanu karim, baal naa ko si xol bu sedd guy. Waaw, maanaam am na sax ñuy wax naan la bu la nit defarloo làpptaake bul ko defar, wala làpptaake bii defal ma ko, wala bañ ko, xeet yu mel noonu. Maanaam làpptaake yi ñuy liggéey, ki nga xam ne moo ko bëgg balaa mu may fay da koy essayer ba pare. Bu koy essayer ci mbaam la koy essayer.
Mais député yi ñoo koy ut wala ñen ñooy?
Ah non, xam nga foofu damay sax xaw a sàng ñenn sutura. Damay xaw a sàng ñenn sutura, waaye daal bëgg naa ñi nga xam ne ñooy xëccoo réew mi it bëgg koo laaj nan dal. Ndax am réew soo ko soxlaa da ngay gën a dal ña nga xam ne ñoo ko yor. Waaye munoo ne yow da ngaa bëgg ne dañ ñu jox la réew ba pare saa su nekk ngay woote fippu, saa su ne ngay woote violence, saa su nekk ngay woote ngir ñu taal réew mi. Réew mi sëriñ si naan jàmm du fi am, waxuñu dëgg. Réew mi jàmm fi am. Xam nga damay bëgg bu fekkee sëriñu ñaan nga, soo tëddee guddi def say listixaar, Yàlla suñ borom wan la coow luy ñëw wala ay wuy ñëw, na la jaral nga taal sa oto dem génne say sarax, dem fa nga ko war a génne nga génne ko fa te kenn du yëg, comme man ni ma koy defee. Bu yàggul dara accident yi bi mu fi xewee, bëri na dëkk yu ma dem. Mën naa leen a jox vidéo yi. Bëri na dëkk yu ma dem yoo xam ne sama moyen laa fa génnee ay sarax, def ko te Yàlla tax. Maa ngi digle it benn sarax pour ñi nga xamante ni ñooy dawalkatu oto yi. Nan wut jinjeer ak tàngal ju bari ak mbiskit ñu fanaanal ko seen oto yi, buñ xëyee ñu saraxe ko. Ku ci mën a am bopp mbëtt bu ndaw nga ëw ko takk ko ci sa pétale, insha allahu rabbi, si kàttanu Yàlla lii ma la wax, Képp ku yor oto fii Sénégal def ko, at moomu doo ci accidenté. Ñi nga xam ne nii ñooy baykat yi, nan wut ndawal gu ñorul mbaa karawul ak ñu def ko seen tool yi. Incha Allah nawet bi dina jàmm, jàmm dina si am, dina barkeel. Ñi nga xam ne ñoo nekk si dëkk àll yi te amuñu ay panneau solaire lañ koy xawma pour maanaam yi téye dënn parasoleil, nan bind li ilaa fi xuraysin ak ina ahtaynaakal kawsara, ñu def ko téere ci seen ndigg mbaa ñu def ko ci seen sareet mbaa seen kër, dënn du fa wàcc. Même ku fa génn sax dem bu yow bu dënn daanu woon côté boobu, Yàlla xam ne di nga si mucc. Lii la sëriñ war a def. Mais pas taxaw naan dëkk bi coow dina am, dina tàkk, ñii dinañ xeex, ñii dinañ xuloo. Ñi koy wax waxuñ dëgg. Yàlla xam ne kenn waxu si dëgg. Bëri na nag ñu ma si gis ñuy wax. Man Tuubaa laa dëkk. Dégg naa sax koo xam nee na tabax na jàkk, xaw ma fan def na, moom na def ndànk. Parce que ay mbokkam ñi ngi def délégation pour dem ci sëñ ba muy mbubboo pour mu teggi tànkam. Xam naa moom sax xamu ko. Waaye maag ko baaxee, maag ko dimbalee.
Dégg ngeen li nga xamante ni Serigne Yadaly Ndiaye waxtaane na ko. Sëñ bi, am na sangat yoo xamante ni daa nga ko faral di def, muy sangatu nawet, di yëngu ci wàllum am-am. Su ma nee am-am mooy ubbeeku ci wàllu teraanga àdduna. Sangat yooyu tamit bëgg naa nga leeral ci nit ñi, ndax nit ñi tamit ubbeeku ñor na leen lool. Àdduna nekk fi di ñàkk xaalis, dara jaru ko.
Waa, ubbeeku yooyu lu wér la. Ndoxu taw bu njëkk lañ koy booleel ak yenn ci garab yi nga xamante ni bu Yàlla si tawee moom nga koy wut. Kenn du ko takk di ñàkk, kenn du ko def sangat di ñàkk. Ki nga xamante ni moo bëgg kaaraange gu wér, lu ci mel ne ay wokkuk lam, kundung njare, tatay faatee, xambu góor. Dégg naa gars yi di commencé di ko piraat, waaye Yàlla xam ne yoruñ secret bi, yoruñu ko. Lii man maa la ko wax. Xam naa dina bëri ñum jaaxal. Tey boo gisee ma wax ak si ñenn ñi, dama leen a xaw a mere, parce que man awma woon temps di seetaan yenn vidéo yi. Waaye comme fan yi maa ngi woon ci tool yi, xawoon naa am temps tuuti pour di lire vidéo yi. Waaye li ma gis si réew mi, buñ deful ndànk sax, Yàlla xam ne di nga dem ba benn sëriñ dootul am droit taxaw di wax ci télé mbaa ci rajo. Te lu ñoom loolu ñiy wax, ñun xamuñu loolu. Xamuñu Yàlla def na ñi ngi jëflanteeg ñu bari. Xëy na am na si loo xam ne buñ ko waxee daf leen di xaw a jaaxal. Mais nan def attention. Te yenn wax yu violence yi ñuy wax seeni kàddu ak wax yu bizarre yi ñuy wax, nan ko bàyyi. Kii day dem sawara, kee dem sawara, te yow xamoo fan nga jëm, xamoo lu Yàllay dogal si yow. Ñi nga xam ne nag ñooy ñi nga xam ne ñoom la ñuy jëflanteel, mbaa suñuy mbokk ak fan ñu mën a doon, suñuy xarit ak suñuy soppe, luñ mën a dégg ñu wax ñu nan muñ. Man sëñ daal di baal naa ñëpp ak Yàlla xam na ko, waaw.
Sëñ bi, ñu ñëw ci wàllum kayit. Kayit ñi nekk bitim réew bëgg nañ ko te jafe na leen. Léeg-léeg ñu jëflanteeg sëriñ duñ ci am liñ ci bëgg, waaye léeg-léeg ñu jëflanteeg sëriñ am ci résultat. Suñu daal ñu dégg ne Yàlla may na la secret ci wàllu kayit. Loolu tamit bëgg naa nga waxtaan ci ak askan wi nekk ci diaspora bi.
Waaw, maanaam loolu moom la ma si daan wax rek laa siy wax. Ki nga xam ne moo ko bëgg, balaa mu may jox benn dërëm, dinañ ko defal ay ñaan ba mu jot ci ay kayitam. Lu ci war mu def ko bu soobee Yàlla. Bokkuma gi sëriñ yi laaj ay 8 millions, 9 millions, li sa xaar rek ñu ne la jox ma 30 000 mbaa.
Bi am na ci client yoo xamante ni ñu ngi bitim réew, ñooñu dañuy nax sëriñ si.
Waa, dëgg la.
Am na ñoo xam dañuy nax sëriñ si, dañ naan danaa la jox dara.
Bari na si man ñoo xamante ne bu yàggul nit lu yenn sax ñëw na Sénégal, lu yëpp oto sax dem di dem ne ma bii dama la koo may. Ba ma demee ba xam ne kii moomul lii, dama koo jël delloo ko seeni borom. Xam nga kooku workat la, waaye amul problème. Ñun fokk ñu nangoo muñ tey jéggale tey jëllale. Ngir ñi nga xam ne nii bëgg nan ku leen defal ñaan te Yàlla suñ borom dogal na seen loxo jotul seen ginnaaw. Xam naa nga ñaanal nit soxlaam faju, mu kontaan, yëkkati lu ne defal la. Comme nit ñu koy defale. Fu tey bëgguma sax di lim, ndax am na ñoo xam ne xëy na buñ gisee léegi si ñi daal di dawal benn oto mbaa mu sanc génn kër, ñu ne gis nga si ñaan la ko amee. Foofu la gaay yi wute ak ñenn ñi. Li nga si am, bu dee nit kuy def résultat nga, dawal nga def ko fu am njariñ te nga investir si. Mais topp jas neet yeeg jigéen ñi rek, loo yor jox leen ko. Ci iñaan képp ngay mujj. Bokkut ak ki nga xam ne nii day def ay njaay affaire war a nangam, di am ay magasin, di am ay nangam ak nangam, la muy amakus néew ci loolu la koy jëlee. Waaye munoo ne ñun ñaan bii ñuy def mënuñu cee doon milliardaire. Fokk ñu am leneen luñ ko booleel di ci sant Yàlla. Waaye bari na ñoo xamante nii xëy na image su ñenn ñi moo leen di dugal sax si ñaan, mais duñ ay sëriñ, Yàlla xam na ko.
Sëñ bi, ana lan ngay tàggatoo ak looy ñaanal askan wi lay seetaan ci MPROD TV?
Waaw, xanaa sant ñëpp, gërëm ñëpp, di baalu ñëpp ak di leen sant bu baax ci déplacement bi nga xamante ne nii moom ngeen def ba ñëw ba fii, di leen joxaat rendez-vous lu yàggul dara. Dinañ génnaat wax te incha Allah wax yooju dina am fu mu jëm, nit ñi nan ko xaar incha Allah. Jërëjëf.
Sëñ Daali Ndiaye, góor Yàlla, di kilifa, di borom xam-xam, waaye di borom baatin. Dégg ngeen tey ni mu waxtaanee Yaakaar naa tey wax ji, wax dëgg Yàlla, tàng na te métti na, waaye nag réew mi toll foofu, fi réew mi toll faaw wax am, faaw génn leeral am. Borom xam-xam la, borom baatin la. Numéro téléphone am bi moo nekk noonu ci suufu écran bi di daw. Sëñ bi, Yàlla na Yàlla defal jàmm ju bëree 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 bëri. Jërë ngeen jëf.